Tey ñu dugg ci jaar-jaaru mag ñi. Tey nag ñu tànn ci benn góoru Yàlla boo xamante ni muy sunu maam Alxaaji Abdullahi Sow radiallahu taala anhu. Ñu fas yéene jaar ci moom, jaar ci ay jaar-jaaram, ci ay waxtaanam, macha Allah. Ñu gannaaw loolu nga xam ne ñu ngi ciy ànd ak suñuy invité, ki nga xamante ni mooy suñu xarit, di suñu soppe, di suñu rakk, di suñu genn wàll, di suñu lépp, muy Sëriñ Abdullahi Diop. Ñu koy wàcce wàccuwaay, muy ndaw waaye di borom xam-xam, macha Allah. Ànd ceeg suñu rakk, suñu xarit, suñu soppe, di tàggkatu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di rakk ci Abdallahi Diop, muy Sëriñ Aline Diop. Nga xam ni tey ay sët lañ ci maam Alxaaji Abdallahi Sow ki ñuy waxtaanee, ndax wala du sirri abi ki nga xam ni moo gën a doom boo gis rek secret baayam la. Tey ñoom ñu setoo ci maam Alxaaji Abdallahi Sow, ñu fas yéene waxtaanee maam Alxaaji Abdoulaye. Su ko defee moom luy dalal rek muy Sëriñ Abdallahi Diop, incha Allah ñu jox ko mu nuyoo, incha Allah ñu fas yéene dugg ci li nga xam ne mooy waxtaan bi, incha Allah.
Basmaltu baada asfala wal xandala wal xawfala, rajaxtu baada asfala bismi llazi tamajjada. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi ala nicmati lislaam, alhamdulillahi allazi man tawakkala bi sidqi niyatin kafa, wa man tawakkala bi itbaai shariatihi qarrabahu wa adnaahu. Alhamdulillahi ala imtinaani xudura xadmi majlisil xufraani, wasalaatu wasalaamu ala xayri man qaama wa rakaa wa sajad, wa radiyallahu an barzaqil baraziqi taajil aarifina wa mumiddil awliyaai Abul Abbas Ahmada bun Salim Tidiane Sharif radiyallahu taala an warda nabi hamid. Saqaana allahu min bahri namiri bi azami al awaani, wa radiyallahu an jamii xulafaihi mawlana, an jamii xulafaihi ani bihi mawlana Cheikh Alxaaji Malik Ibnu Usman, wa radiyallahu an cheikhina an mawlana Cheikh Alxaaji Abdullahi Sow Ibnu Shaybata. Wa baxdu fadilatu samaha asxaab almaani, nuxayikum bi axsani axla taxiyati, ala wahiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, ñi ngi nuyu képp kenn, di ziar ñépp, fépp fu waay mën toll, ñi ngi lay nuyu, di la ziara, di la wàccee sa wàccuwaay, di jiital si nuyoo bi comme ni ko sëriñ Abi waxee, xalifa général bi Maolana Cheikh Alxaaji Mansour Sy Balxaw mi, ñu ngi koy nuyu baax, di ko wàccee wàccuwaayam. Noonu la ñuy nuyee sunu xalifa Cheikh Alxaaji Abdoulaye Sow, sëriñ Mouhamadou Moustapha Sow, moom mi nga xam ne mooy imaamu Zoé Cheikh Alxaaji Malick sa Ndar. Ñi ngi nuyu ñëpp si gàttal, donte la suñ ko toppee duñ fi jóg. Gannaaw loolu ñi ngi fay nuyoo sëñ Habib, ñi ngi koy nuyu baax, di ko wàccee wàccuwaayam, di kontaan bu baax a baax ci invité bi. Xam naa incha Allah rabbi looloo doon nuyoo yi pour rek bañ perdre temps, ñi ngi koy yemal foofu incha Allah rabbi, leneen li suñu su duggee.
دعني ومدح المصطفى حبيب ربي ذي الوفا المنتمي لشرفاء فيا له من طاهري.
دعني ومدح المصطفى حبيبي
ربي ذي الوفا
المنتمي لشرفاء فيا له من طاهري.
ودعني ومدح المصطفى حبيبي ربي ذي الوفا المنتمي لشرفاء فيا له من طاهري.
دعني ومدح المصطفى حبيبي ربي ذي الوفا المنتمي لشرفاء فيا له من طاهر.
بركني فمدحه عبادة وحبه سعادة وذكره زيادة يا فوز حب
من قبل دعني ومدح المصطفى حبيبي ربي ذي الوفا المنتمي لشرفاء فيا له من طاهر.
أركني أخلاقه مطهرة أصحابه قل بررا سيرته منورة وذو البهاء
أجي أبليلي دعني ومدح المصطفى
المنتمي للشرفاء.
فيا له من طاهر.
Góor ga ne يا ربنا يا مرحبا، يا مرحبا بالمجتبى، أهلا وسهلا مرحبا، أهلا بدر.
Aji Ablaye ne دعني ومدح المصطفى حبيبي ربي ذي الوفا المنتمي للشرفاء، فيا له من طاهر.
Góor ga ne أنسابه خير النسب، ورته خير العرب، وأمه ذات الأسب، ذات الجمال البهي.
Aji Ablaye ne دعني ومدح المصطفى حبيبي ربي ذي الوفا
المنتمي للشرفاء،
فيا له من طاهر.
Góor ga ne أبان مولد
النبي، مولد خير العرب،
ببشرنا المطرب لسامع.
Aji Ablaye ne دعني ومدح المصطفى ربي ذي الوفا
حبيبي المنتمي للشرفاء،
فيا له من طاهر.
أبان مولد النبي
صلى الله عليه وسلم.
مولد خير العرب، ببشرنا المطرب لسامع وحاضر.
صلى الله عليه وسلم.
أبان مولد النبي، مولد خير العرب، ببشرنا المطرب لسامع وحاضر. يا مرحبا، Maam Ablaay nee na, يا مرحبا، يا مرحبا بالمجتبى، أهلا وسهلا مرحبا، أهلا بدر النازل على رسول الحاتم المنتمي للهاشمي، أزكى الصلاة العالم مع السلام الوافر، وآله ذوي الحجاب والصحب ذوي الرجاء الحائمين في الدجى على الرداء الفاتر.
صلى الله عليه وسلم.
Akay salaam mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu mbokk yépp, di nuyu tamit chaîne bi, sëñ Abdoulaye Touré TV. Macha Allah, liggéey bi am na solo lool. Ñu ngi jàpp si mbir yi. Day wax ni suñu borom yàlla na yokk affaire yi ba ngeen yëg ko. Di ziar tamit sëñ Habib, moom mi waral lii yëpp, invité ñu, invité suñu mag yi di Abdallah, war fas yéene waxtaanee góor gi. Di ñaan rek suñu borom may ñu yeggale incha Allahu, ak aju góor a yor affaire yi, caméraman yeeg yooyu noonu. Yal na Yàlla jàpp na lépp.
Waaw, fa tabarakallahu, macha Allahu, ku du dégg lii nga xamante ni ay ndaanaan tey ñoo fi ñëw ànd ak ñun ci suñu chaîne, muy chaîne Maam Alxaaji Abdallahi Touré. Waaye noonu la ñuy nuyoo suñuy caméraman, nuyu ki nga xamante ni macha Allah muy Serigne Gora, nuyu waa kër Maam Alxaaji Abdallahi Touré TV yëpp, macha Allah, képp ku jàpp si liggéey bi. Macha Allahu, Seydina Alioune Diop moo dugg léegi léegi, nuyoo bu am solo boobu ci xasida góor gi nga xamante ni moom la ñu fas yéene waxtaanee, mooy sunu maam Alxaaji Abdullahi Sow. Su ko defee rek ñu jëm ci direct si sunu invité ki nga xamante ni moo fas yéene jàkkaarloo ñun, wax nu kan mooy Cheikh Alxaaji Abdullahi Sow radiyallahu taala anhu, muy Serigne Abdallahi Diop. Xaaji Abdallah, li nu namm si sa turandoo muy maam Alxaaji Abdallahi Sow, li nu gën a bëgg a laaj mooy kan mooy maam Alxaaji Abdallahi Sow ak fan la juddoo ak kan mooy ñaari waajuram. Loolu lañu bëgg am Alxaaji Abdallahi Sow radiyallahu taala anhu, ndax ndaw ñi nga xamante ni dañuy dégg maam Alxaaji Abdallahi Sow te dundaale wunoo moom, fekkee wunoo moom, waaye yéen ngeen bokk ci biir kër gi, nekk ak mag ñi, dung ak mag ñi, fa tabaarakallahu, ku mel na sunu góor googu nga xam ne kenn du ko fàtte, muy sunu maam Alxaaji Duudu Faal. Yal na Yàlla taas na ci barkeem.
Góor gi nga xam ni moo jege woon maam Alxaaji Abdallahi Sow, sëtam direct moo toog nii tey, ndax moom moo jur si way jur bu jigéen. Macha Allahu fa tabarakallahu, mu amaat ki nga xamante ni mooy maam Ami Sow, di juraat sa way jur bu jigéen maam Ami Sow boobu maam Alxaaji Abdallahi Sow jur ko. Kon yow mën nga nu wax lu nu xam ci góor gi nga, macha Allahu, fan la juddoo, ñan ñooy ñaari way juram, loolu rek lu nu soxla incha Allahu, ñu doogam dugg ci waxtaan bi incha Allah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Waaw koy, xanaa moom ñi ko sëñ Abibu laajtee rek, dafa di comme ni ko boroom xam-xam bi waxee, day baax nitu Yàlla yi ñu leen di waxtaanee. Nee na ustur xadisa saalihiina wa sammihim, nee na fa bi sammihim tatanazzalu ruhumaati waxdur majalisuhum tanal barakatuhum wa quburuhum zurha izan mamatu. Nee na saalihiin yi, maanaam ñu sell ñi jaamu Yàlla ba Yàlla nangu leen seen jaamu, nee na day baax ngeen di leen waxtaanee. Nee na buñ fa jóg, maanaam fa bi zikrim tatanazzalu ruhumaat, nee na waxtaanee bi nga leen di waxtaanee, Yàlla day wàccee ay yërmande, ay ti barke day koy wàccee seen kaw. Nee na bu mu fa yem, nee na waxdur majaalisuhum tanal barakaatu, nee na seen darixa yi, maanaam seen ay bërëb, na nga fa dem di fa rot, di fa wut Yàlla, boobaa di nga am seen barke, ndax lépp lu Yàlla barkeel soo si tegee sa loxo rek am barke. Nee na bul fa yem si loolu sax, waaye nag wa quburuhum zurha izan mamatu, nee na suñu demee ba faatu, seen ay rawdu, maanaam seen ay pied, maanaam seen ay bàmmeel, na nga dem nga ziyaare leen. Su ko defee nga am giiw, am barke bi Yàlla barkeel leen seen ay mbir. Su ko defee, comme ni ko sëñ Abib laajtee, mooy rek kan moom am, kan mooy maam ak Alxaaji Abdoulaye Sow. Maam Alxaaji Abdoulaye Sow, suñ la ko bëggee wax, maanaam yomb na wax mooy kan, waaye nag jafe na wax mooy kan. Comme Xaaji Abib nu nga ko waxee, dafa di mooy ñoom dañoo doon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doon na Cheikh na Tijaani, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maa arafani xàqan xayru rabbi, nee na kenn xamuma dëgg dëgg xam ku dul sama borom subhaanahu wa taala. Si Xaaj Maalik nettali nag sa kifaaya, nee na xakka Suyuti an kubaral xasaaxisa an taa ani ruuxi ani zil arsi subhaana. Ñu ne ko lan la? Mu ni laa yaxrifullaha xayrallah jalla kama laa yaxriful Mustafa illaa irfaana. Nee na kenn xamul Yàlla dayo dayo xam lu dul Yàlla kese moo xam boppam, waaye nag kenn xamul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku dul yonent bi, ku dul Yàlla subhaanahu wa taala moo xam yonent bi. Kon nga dégg ni ñoom dañu wuutu yonent bi, moo tax kenn mënu leen xam benn wàll. Ba si noonu Sëriñ Babacar mi ngi koy wax Cheikh na Tidiane, nee na maanaawu baxrun fa laysal aqlu yudriku ma wara a tawri xijaar law kaana yaxwaaw. Nee na maanaa Cheikh géej la, nee na déet xel mënul peeg kanay Cheikh na Tidiane. Su ko defee kon ñoom dañu wuutu Cheikh na Tidiane, dañu wuutu yonent bi, moo tax benn wàll mënoo leen xam. Maam Alxaaji Abdoulaye Sow nag, soo ko bëggee xam, mooy jaamu Yàlla kese kott dong la woon. Mooy dafa ñëw ci àdduna fekk ñu bind, maanaam ñu fekk àdduna bi sosu, Yàlla wàcc fekk fi ku jar jaamu, santaane neen ko jaamu, mu nekk si di ko jaamu ba am may, maanaam ba ay ba am wax ba du rabbuka xataa yaatikal yaqin, comme ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alxuraan wax ko ni ko yow na nga wéetal sa borom ba dee ñëw. Ñoom nag si wéetal seen borom ak jaamu Yàlla rek nanu nekkoon. Su ko defee maam Alxaaji Abdoulaye Sow moom turam la wuyoo Abdullahi, mooy jaamu Yàlla bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na benn tur gënuma neex lu dul keroog ba subhaanahu wa taala waxee ni ma subhaana allazi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Si yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na benn tur gënuma neex sama tur yi lu dul keroog ba subhaanahu wa taala nangul ma sama jaam, xam ni man jaamam laa. Kon moom soo bëggee dégg ma Alxaaji Abdoulaye Sow jaamu Yàlla la woon, waaye jaamu Yàlla bi Yàlla, maanaam bi Yàlla cëral. Léeg-léeg nga yegg si jaamu Yàlla ba Yàlla naddil la, naddil la, maanaam cëral la loo xam te nii du ñëpp a koy am. Su ko defee mooy jaamu Yàlla la Abdullahi boobu, jaamu Yàlla la. Saw boobu tamit saw 66 lay taxawee, moo taxawee Allahu. Kon moom léppam fa Yàlla la dellu. Waaw, fi mu juddoo mooy Gaaye. Gaaye la juddoo, Daw Faal la juddoo, ñu gën ko xam si Daw Faal. Gaaye mooy fii, maanaam sorewul Dagana torop. Soo ñëwee Dagana rek foo laajte Gaaye daal la fa yóbbu. Papa moom maam mooy maam Cheybatu Sow, mooy way juróom bu góor. Way juróom bu jigéen Awa Sarr Guèye nan koy wax. Daanaka yooyu moo doon laajte yi. Incha Allah rabbi, xam naa su yeneen laaj ñëwee rek.
Macha Allah, Sëriñ Abdoulahi Diop moom la ñu dalal ba tey si sunu chaîne bi nga xamante ni mooy maam Alxaaji Abdoulahi Touré. Nga xam ni tey Alxaaji Abdoulahi moo dalal Alxaaji Abdallah.
Ndax maam Alxaaji Abdullahi Touré mooy borom chaîne bi ñuy waxtaanee kan mooy maam Alxaaji Abdullahi Sow, ñu bokkoon di ay góoru Yàlla fii ci dëkk bii di Dagana. Abdoulaye, wax nga nu kan mooy maam Alxaaji Abdullahi Sow, wax nga ne ni jaamukatu Yàlla la woon te turam wuyu na. Abdullahi, wax nga nu waajuram siiw na, mooy maam Cheybatu Sow. Fa tabaarakallaahu, wax nga nu yaayam ji nga xamante ni mooy soxna Awa Sarr Guèye, macha Allahu. Muy kon maam Alaaji Ablaye Sow nekk góoru Yàlla, mu dëkk, nga wax ni nag ma nga dëkk Gaaye. Gaaye yaakaar naa ne moom siiw na, ndax ki nga xam ne mooy Cheikh Sidil Hadji Malick moom it foofu ci Gaaye la juddoo. Léegi Abdallah, kon su ma déggee wax ji mooy maam Alaaji Ablaye Sow ak maam Cheikh Sidil Hadji Malick, nga xamante ni daan si ñëw ci biir waxtaan bi, am na lu bëri li nga xamante ni Yàlla boole na leen ko ci wàllu diine. Kon su ma juumulee, dafa mel na ñoom ñaar ñoo bokk, maanaam am na fu nu bokkee ci deret wala bokkunu dara, wala diine rek moo leen lii. Loolu aussi bëgg nañ ci dugg balaa ñuy dugg nag ci li nga xamante ni mooy diggante maam Alxaaji Abdullahi Sow ak Cheikh Sidi Alxaaji Malick, waaye diggante maam Alxaaji Abdoulaye Sow ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, pour ñu wan kan mooy Cheikh Alxaaji Abdullahi Sow radiyallahu. Ñu bëggoon xam ndax am na lu ko lien ak.
Waaw kay, Hadj Habib, xam naa suñu déggee laaj bu baax mooy maam Cheikh Hadj Malick radiyallahu taala anhu daf fan la bokkee ak Cheikh Hadj Abdoulaye Sow. Waaw, ñoom ñoo bokk seen gaay, jóge fa bokk seen ay, maanaam bokk seen ay maam, bokk seen ay maam. Am na si wàlla maam Alxaaj Abdoulaye Sow jarbaat lay nekk si Hadji Malick, am na si wàlla joo xam ne nii bàyyi lay nekk si moom si ay maam. Su ko defee incha allah xam naa détail incha allah mag ñi ñoo si gën xuus, mag ñi ñooy gën mën teqale mbokk googu, waaye wér na ni ñoom bokk nañu si ay liens yu bëri yu bëri yoo xam te nii deret moo ko waral laata diine yi di ñëw. Ndax comme ni nga ko jàngee ci Alxuraan, innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum, mbokk googu noonu dëgg la, waaye nag Alxuraan neen al aqrabu awla, ki gën a jege moo gën a yey ci mbokk ci lépp loo mën def. Waaye nag ñoom su ma la mënee wax daal, su ma la doon tontu ci question bi, dama la naan bokk nañu ay mbokk yu bëri yu xam te ni dafa xaw jaxasoo, yoo xam dafa xaw jaxasoo. Am na ci wàlla Cheikh Hadj Malick nijaayam lay nekk, am na ci wàlla baayam la fay taxawee tamit. Waaw, loolu daal xam naa incha allah nan doon tontu ci question boobu noonu.
Waaw, macha Allah Abdallah, kon si gàttal daal ñu xam ni maam Cheikh Alxaaji Abdallahi ak Cheikh Sidi Alxaaji Malick ñoom ñoo bokk gaaye, juddoo fa, yaroondoo fa, waaye ñoo bokk seen ay maam. Ndax wax nga ni ci wàll bii jarbaat lay nekk, waaye ci wàll bee day nekk baayam. Kon nga xamante ni ñoom ñoo bokk. Léegi nag maam Cheikh Alxaaji Abdallahi Sow tu nu bare di gis li nga xamante ni daf koy wax ci Cheikh Sidi Alxaaji Malick radiyallahu taala anhu. Ñu bëggoon xam ndax maam Cheikh Alxaaji Malick moo jàngal maam El Hadj Ablaye Sow, ndax moom moo ko dalal baa, wala maam El Hadj Ablaye Sow am na fu mu jaar ba pare doogam yegg ci Cheikh Seydi El Hadji Malick. Loolu daal bëggoon nañ ci am jàngat balaa ñuy sore ci waxtaan bi.
Waaw kay sëñ Habib, shukran. Xam naa moom mooy rek Cheikh El Hadji Abdoulaye Sow, ndax Seydi Hadji Malick moo ko jàngal wala am na fu mu jaar laata muy ñëw ci moom. Su mu lay tontu dama la naan am na fu mu jaar fu bëree bëri laata muy jot Seydi Hadji Malick. Waaw, laata muy jot Seydi Hadji Malick jaar na fu bëree bëree bëri laata muy jot si moom. Kon du ma ni la jàngalu ko, waaye tamit du ma ni la moo ko jàngal. Su mu lay wax dama la naan donte la moom jàng na ci moom, jàng na ci moom, ndax sëriñam la, sëriñam la. Ala kulli xaal, xam naa waxtaan su demee ba si biir dana ñëw incha allah si ay abyaat yu bëree bëri yu mu indi Seydi Hadji Malick di ko tuddee sëriñam, di ko wàccee wàccuwaayam. Mooy dem lu bëgg a wax ni la Cheikh Hadji Abdoulaye Sow, ni mu la ko waxee, gaaye bu mu juddoo gaaye, mi ngi juddoo si kanamu way juróom la juddoo. Way juróom si kanamu maam, maanaam si waa kër, si ronu way juróom la juddoo. Ñooñu waa gaaye mooy ceween bu gaaye. Ba léegi xam-xam baa ngi fay bal la, ëttu xam-xam la, ëttu diine la, ëttu lislaam la foofu kër googu noonu. Su ko defee seen maam Alxaaj Abdoulaye Sow moom daan na ko wax, dégg naa si làmminu boppam, nee na man mën naa wàññi sama juróom-ñaari maam yi nga xamante ni ay wëli yu kaamil nañu laa faxra nag. Léeg-léeg ñoom dañuy wax te jubluwun si puukare, jubluwun si fëgg seen dënn, waaye rek xam rek teraanga bi leen Yàlla defal, ñu koy sant, santee ko Yàlla. Yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na ana sayyidu waladu aadama wa aadama wa man duunuhu wala faqra nag. Nee na man maay sang ku aadama jur ak keneen ku aadama jurul sax, man maay sangam. Nee na waxuma ngir puukare de. Ana awwalu naasu xurujan iza bu'istu.
Wa qaadimuhum iza wafudu wa mubashiruhum iza yaisu. Loolu yëpp nag nee na wala faxar, daf ko wax rek ngir santeeg Yàlla, waaye te looloo am. Su ko defee maam Cheikh Alhaji Abdoulaye Sow jàngeewul Seydi Hadji Malick lu demee ni ko xam-xam laay wax, waaye nag jàng na ci moom ay asraar ak yeneen ak yeneen, ndax ku am sa sëriñ moom mu jàngal la. Ala kulli xaal, xam naa looloo doon tontu bi.
Déggee daal, macha Allah, comme ni nga ko waxee, góor gi moom ku dem gaaye dégg fa kër Cerno Malick Sow, dégg fa maam Seybatu Sow ñuy fa tabaarakallaahu. Comme ni nga ko waxee, mooy góor gi wax na ni ay juróom-ñaari maamam yëpp mën na leen lim yi nga xam ni ay nitu Yàlla lanu, te nag laa faqra muy dëgg, ndax loolu lu am la, macha Allah. Waaye nga gis ni kon moom Cheikh jaar na ci Cheikh Seydi El Hadji Malick, waaye sunu gàttaloo rek du ñuy laaj ni laata muy jaar ci Cheikh Seydi El Hadji Malick, ndax tariqa Cheikh Seydi Ahmed Tidiane bi nga xamante ni maam Cheikh Umar Fouti moo jël dénkaane ba jox ko maam Cheikh Seydi El Hadji Malick, jox ko maam Alfahima Yoro Wele, mu jox ko maam Cheikh Seydi El Hadji Malick, ndax ci tariqa boobu rek la Cheikh El Hadji Abdallahi Sow dajeeg El Hadji Malick ba mën ànd ak El Hadji Malick, wala balaa loolu maam El Hadji Abdoulaye Sow am na ci beneen tarixa bu mu nekkoon bu bokkul ak tarixa Cheikh Seydi Ahmed Tidiane? Loolu bëggoon nañ ci am leerlu balaa ñuy dugg nag ci diggante li nga xamante ni góor gi di Cheikh El Hadji Abdoulaye Sow wax na ko ci ñàkk ki ñaanam ak mbaaxam ak jox Yàlla cëram, jox doomu aadama cëram ci lu mu bind ci Cheikh Seydi Hadji Malick mu bare lool. Incha Allahu ñu dugg ci question boobu, daal di dugg nag ci li nga
Waa kay, Sëriñ Habib, jërëjëf, sukkaraan. Xam naa su ma la déggee bu baax nga ne nag ndax góor gi am na fu mu jaar laata muy dugg si tarixa Seex na Tijaani Chérif. Ma ne ahankay, am na fu mu jaar, ndax boobu la jamono ñu si bëre, ñu si ëpp, maanaam benn tarixa nanu jàppoon, mooy tarixu xaadiriya, mooy tarixa maam Cheikh Alxaaji Abdul Xaadir Jilaani. Waaw, moom mi nga xamante ni moo ni woon malaktu bilaadallahi sharxan wa maghriban wa in chixta lasnaytul anaami bi lahzati. Nee na Yàlla jox na ma penkook saw, su ma neexoon ma tourné rek àdduna tukki. Kon nga dégg ni ko borom cër la woon, borom cër la woon fa Yàlla, ko Yàlla mayoon la. Moom tarixa boobu la nekkoon, ndax lu ko waral mooy dafa juddu fekk ay waajuram, ay ñu jiitu waajuram nekk ci tarixa boobu di ko liggéey, di liggéey tarix xaadiriya. Comme ni ngeen xamee ni maam Ousmane Sy moom mi jur Seydi Hadji Malick Sy tarixa boobu la nekkoon di ko dundal. Waaw, comme moom noonu la juddoo fekk tarixa boobu, fekk ay baayam nekk ci, ay yaayam nekk ci, ay waajuram nekk ci, ñëpp mu sóobu si yoon boobu. Waaw, xam naa incha Allah lu tax mu dem ba dugg ci tarixa Tijaan, xam naa su fekkee question bi ñëwul incha Allah ñu xaarandi ko, ñu xaarandi ko incha Allah.
Fee ànd ak sëriñam di nijaayam di Baye Alxaaji Fall, yal na ko Yàlla fay. Ku géeg lu muy génnee nga xamante ni waa kër gi këru diine la, këru tariixa la, fa tabaarakallaahu. Xaaji Abdallahi, maanaam suñu déggee ni kon moom nekkoon na ci beneen tariixa, muy tariixa xaadiriya bi nga xam ni mooy Cheikh Abdou Khadir Jelaani, xam ni waxoon na ci jamonoon ni yëkkati naa sama benn dëggu bi tekk kuy góoru Yàlla. Ba Cheikh na Tijaani moom ñëwee, moom it mu ni jël naa sama ñaari dëggu yëpp tekk ci loxo, tekk ci képp kuy góoru Yàlla. Macha Allah, ñu gis ni kon balaa ñuy dugg Cheikh Alxaaji Malick radiallahu taala anhu ak maam El Hadj Ablaye Sow, kon am na ñoom ñaar li nga xamante ni moo leen lien ba maam El Hadj Ablaye Sow dem dugg ci tariixa boobu noonu. Ci loolu nag lu nu bëgg rek ñu sóobu ci daal di nag dugg ci waxam yi nga xam ne wax na ko Cheikh Alxaaji Malick ci cofeelam ci Cheikh Seydi Alxaaji Malick. Am na yu mu wax ci Cheikh na Tidiane, am na li mu bàkkee Yàlla sunu borom, am na li mu bàkkee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax kenn ku nekk jox na la dayoom, kenn ku nekk palaasu Yàlla, xam na Yàlla mooy kan, jox na Yonent bi dayoom, jox Cheikh na Tidiane dayoom, waaye noonu la joxee Cheikh Alxaaji Malick dayoom. Ñu bëggoon nag xam ñoom ñaar lan moo leen boole ba Cheikh Alxaaji Abdullahi Sow, ki mel na Cheikh Abdou Khadir Jeylaani, mu mën bàyyi tariixa boobu dem dugg ci tariixa Cheikh Seydi Ahmed Tidiane. Loolu rek lu ñu bëggoon xam lu leen lien.
Waa kay, jërëjëf Sëriñ Habib. Xam naa su ma la déggee mooy lan moo lien Seydi Hadji Malick ak Cheikh Hadji Abdoulaye Sow ba mu dugg ci tarixa Cheikh na Tidiane. Waaw, lu leen lien mooy li ma ko waxee rek, bëri na, bëri na, mooy mbokk yi moo jiitu si ñoom, mbokk yi ñoo jiitu si ñoom, diini ji ñëw laa tarixa bi di ñëw. Waaw, maa ngi dégg si Serigne Abdou Aziz Al Amin rahimallahu, yal na ko Yàlla yërëm, nee na daan na wax ni kenn rek nee na la xam ci ni maanaam politique nañ ko Def Seydi Hadji Malick def naa moom siyaasa pour mu ñëw si tarixa Cheikh na Tidiane, muy seen maam Cheikh Hadji Abdoulaye Sow. Al Amin moo koy wax, soo xoolee YouTube sax du ñàkk nga doj si waxtaan yooyu. Nee na kenn la Yàlla dogal ñu, maanaam ñu politique, maanaam ñu def ay pexe, Seydi Hadji Malick def ay pexe pour mu dugg si tarixa Cheikh na Tidiane. Waaw, li leen liyee moom mooy Cheikh Hadji Abdoulaye Sow dafa nekkoon tarixa Xaadiriya, di ko liggéey, di ko liggéey, di ko liggéey. Mag ñi neen ba lépp luy martaba, lépp luy garaat, mu ràngoo ko si tarixa Xaadiriya. Dem ba su fekkee dafay jaamu Yàlla sax, muy def ay awraatam wala di def ay façon xeetu jaamu Yàllam, daf koy mujj def feebar, daf koy mujj def feebar. Maanaam lépp lu mu zikkër day wàccaat si kawam, leer gi du jàll, day wàccaat si kawam. Ñu yabal ko, tegtal ko benn sëriñ bu nekk Wuro Fonde. Sëriñ bi dafa am jabaru jinne. Bu mu demee gane ka, fekk sëriñ bi mi ngi fanaane si soxna si jinne ji. Ba mu soxna si jinne ji moo xamal ni ko am na benn nitu Yàlla bu mag bu la gane si, mi ngi sa kër, xam naa ni incha Allah am nga gan. Ba mu paree si loolu noonu, dem gisee sëñ bi, sëñ bi ànd ak moom. Li si xaw bëri na, waaye dañuy tënk rek. Bi ñu àndee, bu ñu waxtaanee ba pare, sëriñ bi xamal ko ni que yow dara feebarul lu dul fi nga nekk fi moo plafonné, maanaam leer gi ngay si kër yi moo mëntul yéeg. Lu la siy dimbale mooy am na benn góor Yàlla bu mag boo xamante nii gën na nga dem gane jikka, gën na nga dem gane jikka, comme ça moom mu teg la si yoon. Si la dëgmal nag di def ay listixaaram, di def nekk si ay mbiram, ba Yàlla wan ko Seydi Hadji Malick. Bu muy dem si Seydi Hadji Malick, maanaam bu muy dem si Tiwaawan, maam Seybur Sow fekk na mu nekk Tiwaawan di fa jàngale, yor fa daara, nekk sëriñ daara foofu. Comme nekk ak Seydi Hadji Malick, ñu nekkoon nekk bu rafet. Wax na ni sax ba maam Seybur gaañoo, Seydi Hadji Malick moo ko jébbal boromam, moo ko taxaw ba jébbal ko boromam, taxaw ci bàmmeelam ni maa ngi sant Yàlla ne ki benn kilifa gii rek laa dese woon, muy maam Seybur Sow, Yàlla moom naka. Ci loolu bi mu ñëwee war dajeek Seydi Hadji Malick, li fa xew bëri na, li fa xew bëri na. Xasida, ab xasida la ko defal, xasida bu mag di tagg, maanaam bayit bu mu jéego, bayit bu mu jéego bind bayit, maanaam tànk bu mu yëkkati bind si ay bayit. Mii wax naan: wala maa raaytu dëhra lam yarxa xurmatan jaaltu aminallahi fi xalqi mawili. Nee na ilaa najli Usmaana murabbin xiyaarana wa fawidul amali wa hëmmi wa mushxili. Nee na wala maa raaytu dëhra, nee na ba ma xoolee jamono, lam yarxa xurmatan, nee na jamono sàmmootul ak orma. Nee na jamono, ba ma xoolee jamono, jamono sàmmootulul orma, comme ni Seydi Hadji Malick waxee. Nee na ne Seydi Hadji Malick waxee sa hëm si yëba. Nee na Seydi Hadji Malick nee na maanaam laqinaa zamaanu laa yubaaluuna safatun wa ma hammuhum illa litibaa'i binaay. Nee na daje na loolu jamono ba nga xam te nii kenn faaleetul benn sellati. Nee na yitte nit ñi mooy rek lu dul rek ay tabax yu kawe, ay oto yu rafet. Nee na loolu rek moo doon yitte nitu jamono ji, jamonoom lay wax moom Seydi Hadji Malick. Kon nga dégg maa la yow laay. Nee na Seydi Hadji Malick sax wax ne, nee na wa maa kaana ayban saara husnan tawaafuqan. Nee na laqad jalabulu diine kulla balaay. Nee na lu nekkoon di ayib léegi, lu nekkoon di ayib bu njëkk, léegi mujj na ñu rafetal ko, defar ko bu mu rafet. Nee na laqad jalabulu diine kulla balaay. Nee na bijji nañ si diine ji bépp musiba, bijji nañ si diine ji. Nga dégg ni kon Seydi Hadji day tolloog lu maa Ablaay wax. Nee na wala maa raaytu dëhra lam yarxa urmatan, ba ma gisee jamono sàmmantuleen orma, kenn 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 sàmmentul ak orma, kenn faalewul, ku ne lu la neex ngay def. Nee na jaaltu aminallahi, nee na si laa defee nag ki nga xam te ni moom la Yàlla wóolu bilaa xalqi mawili ci mbindeef yi. Nee na si la Yàlla dogalee may war jóg pour nga dégg ma jëm ci ka nga xam te ni moom la Yàlla wóolu tekk ci kanam mbindeef yi. Ñu ne ko góor gi foo jëm? Mu ni bàyyi leen ma rek, damay dem. Ñu ne ko du la bàyyi nag, foog nga wax foo jëm. Mu ni ilaa najli Usmaan mu rabbi. Nee na maa ngi jëm ci doomu maam Ousmane ba nga xam te nii moom yaraakoon la, day yar nit, xiyaara naa moom la ñu Yàlla tànnal. Ñu ne ko loo fay wut? Mu ni fawidu amali, samay mbir yëpp moom laa koy joyal, moom laa koy jox. Wa hammi, sama njàqare yi, wa mushghili, samay soxla yëpp Seydi Hadji Malick laa koy jébbal, moom mu jébbal Cheikh na Tidiane, Cheikh na Tidiane jébbal ko yonent bi. Xanaa kon kooku nangu na ni Seydi Hadji Malick mooy sëriñam. Xam naa daal Habib, loolu lan doon tontu si question bi, incha Allah rabbi, ba yeneen question ñëw.
Ah, macha Allah, Abdallah, kon nga yëg ni Cheikh Seydil Hadji Malick ndaanaan la ci biir ndaanaan yi, góoru Yàlla la ci biir góoru Yàlla yi. Ndax lii ko maam Alxaaji Abdullahi Sow wax ci wala ma raaytu dëhra lam yara xormatan jaaltu amin Allahi, wax ji ni nga ko firee rek, macha Allah, nga xam ni moom Kon moom Cheikh Seydi El Hadji Malick, kon maam Cheikh Seydi El Hadji Malick sëriñam la ci tariqa Cheikh Seydi Ahmad Tidiane. Ndax wax nga ci sa biir wax ni ba muy jëli tariqa bi, jéego bu muy yëkkati rek ma ngay tagg Cheikh Seydi El Hadji Malick. Te boobu baayam maam Seybatu ma nga fa, nitu daara la woon. Waaye dafa mel na maam El Hadji Ablaye, su ma juumulee daal, dafa mel na bindul loolu kase ci Cheikh Seydi El Hadji Malick, ndax am na beneen xasida boo xamante ni ala inna ni aslamtu qalbi, boobu laa bëgg Sëriñ Abdallahi yëkkati ko, nga wax ko nit ñi ñu xam kan mooy Cheikh Seydi El Hadji Malick. Ñuy fàttali rek ni ñiy seetaan suñu seen maam Alhaji Abdoulaye Touré TV, ñoo ngi leen di wax ngeen dugg ci chaîne bi, abonné, ja suivre li nga xam ne mooy suñu waxtaan, ñu ànd seeg borom xam-xam muy Serigne Abdoulaye Diop. Yal na ko Yàlla suturaal, yal na ko Yàlla sàmm, yokk xam-xamam. Macha Allah, nu mu ubbee ku ko dégg xam ne borom xam-xam la, ànd seeg rakkam ñi nga xamante ni mooy xaritam di soppeem di Seydina Alioune Diop. Su ko defee xasida boobu rek laa bëgg ñu dugg si, ñu xam kan mooy doy Cheikh Seydi Hadji Abdallahi Sow ci Cheikh Seydi Hadji Malick radiyallahu.
Seen maam Alaaji Ablaye mooy tagg Seydi Hadji Malick.
إنني أسلمت.
Nee na alaa waawee, alaa dama ni alaa waa adduna bi laay waxal. Inna nii nag man Cheikh Hadji Abdoulaye Sow aslamtu jébbal naa, nee na.
وقالبي.
Nee na jébbal naa sama xol ak sama biti, maanaam sama xol ak sama jëmm.
أهوالي إلى الله جانبي.
Si ki nga xamante nii mooy yëwénal mbir yi, maanaam li muslihil ahwaali ilallahi fa Yàlla nag jaani bi moom mi nga xam mooy bijji lépp lu bon moom subhaanahu wa taala.
وقد كنت مفرطا.
Nee na nekkoon naa di wéet lu jiitu may dajeek Seydi Hadji Malick, nee na.
أكب على من دون حاجبي.
Nee na boobu nag fekk xew-xew yëpp, maanaam tiis tiis, jafe-jafe yëpp di dal sama kaw, boobu dajewu ma ak Seydi Hadji Malick.
لم أسقى خير لهو مسيا وبكرة.
Dégg nga wax, nee na li may wax nag caaxaan ak foo taxuma ko ma koy wax. Mi ngi wax ci beneen xasida, nee na wala tajalu faxran wa lahwan hadisakum, nee na wala faxran illa fi tuqaa wal buruuri. Nee na wala tajalu faxran, nee na bu leen def seen wax maanaam faxran puukare, wa lahwan ak foo, hadisakum muy seen waxtaan, illa fi tuqaa li dul si ragal Yàlla, wal buruuri ak baax. Xam nga ni kuy digle lii du wax loo xam te nii ci bakkanam la ko teg.
خير لهوي مسيا وبكرة.
Nekkuma di foo sama guddi yi ak sama bëccëg yi ak sama ngoon yi, dajaloo ma ko ci ay foo de, man Cheikh Hadji Abdoulaye Sow.
أجد بالآمال من كل هانبي.
Mi ngi may ay ayloo soxla yeeg xew-xew yeeg jamono ji yëpp, nee na mi ngi may ay ayloo bi ñëw rek beneen dem, nee na.
يحملني نفسي بليتي لعلما.
Mi ngi may mébétloo bëgg-bëgg àdduna yeeg soxla yeeg yëpp, sama bakkan mi ngi ma siy xiir, nee na.
من فك الشيطان الدلالة التالب.
Nee na nag lu fi nekk seytaane sax man mënulu ma dara, man Cheikh Hadji Abdoulaye Sow, Yàlla musal na ma si seytaane.
كدت مفقودا رجائي بربنا.
Te man fi mu ne nii sax maa ngi yaakaar dimbali sama borom subhaanahu wa taala, mi ngi may dimbale, nee na may yaakaar dimbalam.
لولاه لم تخلص نفوس الشواهب.
Dul woon teeg ndimbal bu subhaanahu wa taala di ma ndimbale, nee na maanaam sama bakkan du sell ci yi nga xam te nii moo koy woo ay bànneex ak ay bëgg-bëgg yoo xam te nii teguwul sax si lu Yàlla gërëm.
سقاني ابن عثمان الصفي زلالا.
Seen ma Alaaji Ablaay nee na li fi nekk mooy nandal na ma doomu maam Ousmane moo ma nandal ndox mu sell sa mbiccër gi bi la ma nandal, nee na.
من الفيد كأسا من كسوس المشارب.
Nee na faydu bi, faydu Seex na Tijaan yi, Seydi Hadji Malick kaas la ma sa nandal minal faydi si faydu kësan kaas min kuusil mashaari bi si kaasu naanu waaye la ma nandalee man Cheikh Abdoulaye.
الحمد لله يغزان سالكا.
Seen ma Alaaji Ablaay nee na bi mu fa jógee fa surtout mujj naa bi hamdillaahi di sant Yàlla yaqasaanan may ay yëg saalikan ni sóobu naa man Cheikh Hadji Abdoulaye Sow.
رجال الله النهج لائبي.
Ba ma fa Seydi Hadji Malick nandee ba pare yëg naa ni man sóobu naa si yoonu góor Yàlla yi an nahjillaahi bi walis yoonu foo.
تداركني من بعد شرب عناية.
Tadaarak nii mi ngi may dabantal min baadi surbin gannaaw bi ma naanee ba tey ba pare inaayatan ndimbalu Yàlla, nee na mi ngi may dabantal.
آي والتوفيق والحال غالبي.
Dimbal ba nga xamante ni minallaahi mi ngi tukkee si Yàlla, nee na ak fajum aajo yi nga xamante ni jamono aajo yëpp Yàlla fajal na ma gannaaw.
ما زلت ذا قلب وجين يلومني.
Musuma dañ di borom xel boo xamante ni sama xel dafa ma daan yedd, man Cheikh El Hadj Abdoulaye Sow.
والتسويق عن حصد راحبي.
Boobu neexul seen ma Alaaji Ablaye nee na xalaftu lakum billaahi law.
خلفت لكم بالله اهتدى. Yee maam Ablaye ne Seydil Haaji Maalik xalaftu lakum billahi.
Alaaji Ablaye nee na maa ngi giñ si Yàlla, xalaftu lakum billaahi, maa ngi giñ si Yàlla, nee na law laa surul woon Seydi Hadji Malick maxtadaa du jub, nee na.
أهري بالتحقيق لست بكاذب.
Nee na surul woon Seydi Hadji Malick, billaahi wallaahi watallaahi, doomu jamono ji nee na kenn du si jub. Nee na li may wax nag lastu bi kaasi bi ay fen wala bëgg lu neex Seydi Hadji Malick taxul ma koy wax de, su dul woon Seydi Hadji Malick benn doomu jamono du jub.
ما زلت ذا نأي وجي يلومني.
Dañu ma wa ma ziltu dañu ma za nahin di borom tele di borom tere yalumu nii mu may yedd, nee na moom.
بر كسر الدين لين جانبي.
Jógee dañu ma sax di de maanaam diine damma damm yëpp lu diine am damma bépp damma damma bu diine am ma taxaw pour defar ko, man Cheikh Hadj Abdoulaye Sow.
لو ما عشت قصيدة دمت لو ما عشت مدحي قصيدة.
Maa ngi jiital sama tagg bi may tagg Seydi Hadji Malick ngir maanaam wone li Seydi Hadji Malick def si man ak fi ñu jaar ak man. Looloo tax may waral moo waral may wax ak Seydi Hadji Malick di ko bàkk.
أرددها جهرا لذكر المناحب.
Incha Allah xasida bi suñ ko toppee duñ si jóg, dafa gudde, dafa yaatu incha Allah. Lii la Cheikh Hadji Abdoulaye Sow wax Cheikh Hadji Malick. Incha Allah am na yeneen ak yeneen yeneen xasida, suñ ko toppee duñ si jóg. Fii rek di wax Hadji Habib, incha Allah sa taalibe yaa ngoog noo ngay doon jéemantu incha Allah si question boobu. Su ko defee incha Allah su amee yeneen rek ñu jàll si.
Ñu ngi sunu émission ba tey fa tabarakallahu. Ku dégg xasida bi nga xamante ni moom lañ doon joobee Cheikh Seydi El Hadji Malick, góoru Yàlla bu sell bind ko. Lii dafay wane ci jamono ci ñun ci génération bi ndaw ñi nga xamante ni ñi bokk diine di ànd, nga xamante ni li jiitu mooy mbokk diine, ndax Yàlla nee na innamal muminuuna ixwa fa aslihu bayna axwaykum. Ñoom mbokk diine la leen Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala boole, ñu ànd ci mbokk diine, ànd ci mbokk daara. Nga gis ni Cheikh El Hadji Abdallahi Sow li mu wax nii, ku amul xam-xam doo ko wax. Nga gis ne xam-xam boobu la jël pratique ko, bind ko, delloowoo ki njukkal Cheikh Seydi El Hadji Malick. Te yaakaar naa sax buñ ko toppee sax yemul sax ci Cheikh Seydi El Hadji Malick, ba ci njabootu Cheikh Seydi El Hadji Malick sax, ndax fa tabaarakallaahu dafa am fu nu jëm moo tax. Waaye ba ci njabootu Cheikh Seydi El Hadji Malick sax, maam El Hadji Ablaye Sow am na lu mu leen bàkkee. Bàkk na Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu, wax ko wax ju rëy a rëy ju am solo, fali cheikhi awlaadun xiyaarun. Nga xam ni kon moom dafa jël Cheikh Seydi El Hadji Malick def ko kilifaam, def ko sangam. Waaye nag ci biir loolu Abdallah, ndax xam naa ne bu ñu toppee rek yem ci Cheikh Seydi El Hadji Malick dafay mel na maam Alxaaji Abdallahi Sow waxu dara ci Cheikh Sidi Ahmed Tidiane. Ma gis nag ci biir bindam dafa mel na waxtaanee nag kan mooy Cheikh Sidi Cheikh Ahmed Tidiane. Ñuy laajte nag ci biir waxu Cheikh Sidi Hadji Abdallahi Sow radiyallahu taala anhu, ñu bëggoon xam lan la bàkkee sëriñam boobu nga xamante ni mooy sëriñu tariixa bi, muy Cheikh Sidi Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu. Ñu fàttali leen rek ñoo ci chaîne bi di chaîne maam Alxaaji Abdoulaye Touré TV, ànd seeg sëriñ Abdoulaye Diop. Incha allahu lu ñu ci mën a jox rek, moo xam Aline moo la koy jox, nga delloowaat ko Sénégalais yi ñëpp xam kan mooy Cheikh Alxaaji Abdoulaye Sow radiyallahu taala anhu, incha allah.
يا هاديا سائلا عن خطب بلدان.
Maalaay Ibrahima mooy wax ak Cheikh Tidiane yi. Cheikh Tidiane moom kenn dootu ko présenté si même réew, ndax ku ne xam na ni moom mooy mumidul awliya illahi kullihimi, comme ni ko Sëriñ Babacar waxee: haza ubaydun indal baabi yaqra'uha fa laysa ya'lamu illa anta man haaw. Cheikh Tidiane, Sëriñ Babacar Sy nee na Cheikh Tidiane mooy ki nga xamante nii moom la Yàlla tegal teg ci kaw bépp waliyu Yàlla, moo nekk seen kaw, moo leen féetee kaw. Cheikh nee na at-turuq ilallahi taala ala adadil maxluqaatihi.
Fa afdaluha wa aqrabuha wa alaaha wa askaha wa asfaha hiya tariqu jazbu rabbani. Ñu ne ko Cheikh, mu ni haza huwa tariqi luusu bii. Cheikh na Tijaan nee na tarixa yi bu ci gën a kawe, bu ci gën a sella, bu ci gën a àgg fa Yàlla mooy sama tarixa. Ñu ne ko Cheikh, loo ñuy digal? Mu ni wéeru leen ci man. Sëriñ Cheikh Hadj Malick wax na ko, nee na rabbi sadaqtu inni rab inni sadaqtu kulla waliyallaahi. Sëriñ Cheikh Hadj Malick nee na dëggal naa bépp waliyu Yàlla, waaye li fi nekk mooy gannaaw ba nag jaante naa ak Cheikh na Tidiane. Comme seen ma Alaaji Ibrahima nee na ak turuquhu xayru turuq, ak tariquhu xayru turuqi awliyaa iman faxlif wala xinsa fii zal xinfi yaa faani. Seen ma Alaaji Ibrahima nee na xam naa daan si ñëw, nee na yaa xaadiyan, yow mi xuus, saa ilan di laaj an xutbil buldaani wëlis xutba ba nga xam te nii moo nekk si miim réew, lu mu teg.
Ahlan wasaili min biidin wa suudaani.
Ah, moom Cheikh moo gën a kawe min xutbin ahla min xut wasaili ahlal wasaili, moo gën a kawe ci jokkuwaay min biidin suñuy weex ñi wa suudaani ak ñu ñuul ñi, moom Cheikh na Tidiane.
Baadir ila xutbina almaktuumi maljaina.
Baadir, gaawal, ilaa xutbinaa ci sunu xutba ba nga xamante nii malja inaa mooy sunu wéeruwaay, moom Cheikh na Tidiane.
Bahri lfuyuudi wa asrarin wa irfaani.
Nee na moom Cheikh baxarul fuyuudi mooy géej bay aji bëbb, wa irfaani mooy xam Yàlla, moom Cheikh na Tidiane nee na.
Usluk tariqatahu xarraa wattaziman.
Nee na waslu tariqatuhu, soobul si tariqa Cheikh na Tidiane, xarraa mbay aji weex, képp ku si soobu da ngay mucc. Nee na waxta si man nga sàmmoonteeg nag, maanaam nga mooy si Cheikh na Tidiane nee na.
Shuruti bi ta'zimin wa itqaani.
Seen ma alaay laay nee na bul yem si soobu si tarixa bi rek, soo sooboo si tarixa bi ba pare, xifza shuruuti, na nga wuttu charte yi, maanaam charte yi na nga ko defee comme ni ñu la ko waxee, ak shuruutu li tariqati laa li cheikhi, charte yi bo pour ñi nga xamante ni ñoo soobuñu si tarixa bi la, waaye du pour sëriñ si. Su ko defee góor gi nee na bul yem si soobu si tarixa bi rek, waaye na nga sàmmoonteeg charte yi. Cheikh Hadj Malick nee na si fàkkee turaab nee na wala tut ib nafsa bisil awraadi ani shuruti xibta an maraadi. Nee na bul sonal sa bopp si fu wér bi gaaree rek nga daw jox si kurus wér, waaye nag ba bàyyi fa charte yi. Su ko defee xibta anil maraad, da ngay perte sa nëmmuteef yëpp, da nga koy perte. Seulement laay laay nee na bul yem si soobu rek, soo sooboo na nga sàmmoonteeg charte yi, defee comme ni ñu la ko waxee.
Axiyanna uhudan qad axadta biha.
Nee na góor gi nee na waraaqiyan na uxuudan, na nga sàmmoonteeg pas-pas yi, xat xattu biha, yooyu Cheikh na Tijaani pas-pas pas naka charte yi nga xamante ni teg naka, na nga raaqiyan, na nga sàmmoonteeg, su ko defee nga am njëriñ.
Wa qaafizanna uhudan kulla axyaani.
Nee na wa xaafisan na uxuudan, kóllëre bi nga kóllëre teeg Cheikh na Tijaani na nga ko wuttu kulla axyaan yi, bépp jamono, jamono joo toll na nga wuttoo, maanaam na nga sàmmoonteeg kóllëre bi nga kóllëre ak Cheikh na Tijaani, yow taalibe bi.
Xubbi wa laazimanna bihi.
Góor gi nee na waxris ala xubbihi, Cheikh na Tidiane moo ko wax, nee na alayka bil mahabbati wala tazid habban. Nee na yow lim lay dénk, waxuma sax taalibe bi, yow mii nindi mindee wala ngay nit, alayka bil mahabbati, maa lay dénk ne nga bëgg ma, yow amal sama cofeel rek. Xam nga lu tax? Képp ku noonoo waliyu subhaanahu wa taala, nee na man ahdaa lii waliyan faqad axzamtoo bil xarbi. Képp ku noonoo kenn samay waliyu, déclaré nga ma guerre, te ku déclaré guerre Yàlla, waliyu amu fa place bay def intervention. Moo tax Cheikh Tidiane nee na alayka bil mahabbati, maa ngi lay dénk rek nga bëgg ma, bul si dooli dara, wala tasit xabban, bu si dooli dara. Seen maam nee na waxris, bul yem si bëgg Cheikh Tidiane, waxris na nga xër ala xubbi yi si bëgg Cheikh Tidiane.
Tarbax wa kun mustaslima shaani.
Góor gi nee na soo xasee bëgg Cheikh na Tidiane tafus, nee na di nga tuufu, wa tarbax di nga tonewu. Nee na tafus wa tarbax wa kun mustasliman shaani, nee na sa mbir yépp na nga ko jébbal Cheikh na Tidiane, yow mi nga xam ci yaa bëgg Cheikh.
Bushra limu fi ahdi mujtanibin.
Góor gi nee na Bushra mbégte ba bushra ak mbégte li mu fil ahdi ñeel ka nga xam te ni sàmmonte naa kóllëre yi muñ tani ban muy aji teet def leneen loo xam te ni maanaam Cheikh na Tidiane dégluwu.
نهج الشيخ في سر وإحلان.
Teet def tere Cheikh na Tidiane yi fii sirrin si lu nëbbu wa ixlaani ak lu feeñ.
بابها للمريد الوصل منفتح.
Seen maa laay laay nee na wa baabuhu buntu Cheikh na Tidiane lil muridi ñeel taalibe bu mu doon nee na mun fatixun aji ubbi la taalibe yëpp ubbil nañ ko taalibe yëpp asin moo xam da ngay mooy Yàlla wa barrin wax moo xam ku baax nga noo mën mel rek Cheikh na Tidiane ubbil na la ay buntoom ñëwal su ko defee nga texe.
زمين بغر الفيود له إن جئت ذا زمع بحر فيود له إن جئت ذا زمع بحر الفيود له أو للوصول اتصل من خير إرمان.
Ndem danga ñëw di boroom mar loo mar xanaa leeru Yàlla góor gi nee na in jiita saa samayin baaxil fuyur loo mooy goroom géej ba nga xam te nii géej bu bëbb la yor moom ni mu la ko waxee léegi rek maanaam baxrun maanaam géej la walay sal aqlu yudrikuma mooy waxu góor Yàlla yi nu nuy nuroo.
طريقها خير تره أولياء معا فاحلف ولا حنز في ذا الحلف يا فاني. Cheikh Alaaji Abdoulaye Sow ne Cheikhuna Tijaani.
Chérif.
طريقها خير طرح أولياء معا فاحلف ولا حنز في ذا الحلف يا فاني. طريقها خير طرق الأولياء معا فاغلي ولا غلظ في ذا الخلف يا فاني. سمام نينا طريقها خير طرح أولياء معا فاحلف ولا حنز في ذا الحلف يا فاني.
Gis nga sëñ Babacar wax naka nee na tariqatul xaqi qad tasri sarairo min aynil masharibi fi xifsin wa tafsini. Sëñ Babacar nee na tariqatul xaq moom tariqa cheikh tariqa dëgg la du tariqa caaxaan. Nee na qad tasri sarairo nee na ay secret day royaatal min aynil masharibi si jëmm yi nga xam te ni ñooy way naan. Nee na képp ku nekk si tariqa bi fii xifsin da ngay nekk si wuttu dan lay wuttu wa tafsini da ngay ñoŋ tamit soo nekk ci tarixa bi. Seen maa laay laay nee tariqa woo tarixa Cheikh na Tijaan mii xayru turuq awliyaa i maan aw wali yu bépp booy dugg tarixa Cheikh moo leen faree kaw. Alaay laay nee na faxli su la neexee sax giiñal waxal billaahi wallaahi taala tarixa Cheikh moo gën ci tarixa bi. Nee na wala xin sa doo teñu maanaam giiñ ba ngay giiñ dara du la si fekk yaa faani yow aji jeex ji bay giiñ soo giiñee ni tarixa Cheikh moo gën ci tarixa yi dara du la si fekk nee na.
Macha Allah, ñoo ngi ci émission bi ba tey ànd ak sunu soppe sunu xarit comme ni ma ko waxee sunu rakk sunu genn wàll sunu lépp macha Allah muy Serigne Abdoulaye Diop. Xam ni fa tabarakallahu comme nun ko waxee rek jaajëfal ñi nga xam ni ñoo fi jotoon jaar ku mel ne Seydina Alioune Sey Meng ku mel ne sunu papa Soogi Dieng Alxaaji Seydou Diop ñoom ñi nga xamante ni jëmmal nañ fi Serigne Ndiari Touré ñoom ñëpp nga xam ni jaar nañ ci émission bi. Waaye noonu la ñuy nuyoo sunu xarit sunu soppee Serigne Abdoul Aziz Sow Dabakh di ko nuyu di nuyu sama rakk sama rakk bopp sama xarit Alxaaji Baye Doudou Sow di tagg yenente bi. Xam naa ne moom it fa tabarakallahu daan am ak moom jataay insha allahu ci tagg Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee macha Allah Ablaye fi nga génnee fa tabarakallahu ci maam Alxaaji Abdoulaye Sow kon da lay wan ni rek góor gi moom dafa jeex takk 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 ci Cheikh Seydi Ahmed Tidiane comme ni mu jeexee Cheikh Seydi Alxaaji Malick làmbantuwul maanaam moom dafa bëgg te bu bëggee rek fa tabarakallahu bëggam daf si seey. Fa tabarakallahu ñu àndaat ak yow ba tey ndax doo wax Cheikh Seydi Alxaaji Malick te waxoo Cheikh na Tidiane, doo wax Cheikh na Tidiane te waxoo yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Comme ni Serigne Babacar Sy waxee rek ni laysa lana fil kawni si war rahmani wal Mustafa wa Cheikh Sidi Ahmed Tidiane. Kon mënoo dugg ci Cheikh Sidi Ahmed Tidiane mukk te jaaroonu ci ki nga xamante ni mooy maamam sallallahu alayhi wa sallam. Ñu bëggoon xam lan la Cheikh Alxaaji Abdoulaye Sow Delloo njukkal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, incha Allah, ndax xam naa lu ñu des ci waxtu bareetul. Su ko defee rek nga duggal ci diggante maam Alxaaji Abdallahi Saw radiyallahu taala anhu, cofeelam ci digganteem ak sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, incha Allahu.
إليك رسول الله أرفع شكوتي وعجزي وضري وافتقاري وبحيتي.
إليك رسول الله أرفع شكوتي وعجزي وضري وافتقاري وبغيتي.
إليك رسول الله أرفع شكوتي وعجزي وضري وافتقاري وبغيتي.
إليك رسول الله
رسول الله شكوتي
أرفع شكوتي وعجزي وضري وافتقاري وبغيتي.
ولا أرفع شكوى لخيرك سيدي وقد خاب من يرجو سواك بالنصرة.
إليك رسول الله
رسول الله
أرفع شكوتي
شكوتي
وعجزي وضري وافتقاري وبغيتي.
فما زلت في الدنيا بفضلك راجيا وفي الرمس والأهوال جاوك عدتي وفي الدين والدنيا ملاذي وملجئي إياسي ومامولي بخال المحمة مدى الأمر لا ألفى لخيرك راجيا لأنك باب الله مفتاح رحمتي.
إليك رسول الله
رسول الله
أرفع شكوتي
شكوتي
وعزي ودري وافتقاري وبغيتي.
وأنت ملاذ المستعان المعول نبي هدى المقصود في كل منيتي وأنت صفي الله ذو الجود والحياء شفيع ولا المبعوث من خير ملتي وأنت نبي الله في البسط قزي ولا خدم المخلوق ترخى لبسطتي وأنت إمام الرسل بدءا وأودة وأكمل فحرا وأثبت حلتي.
إليك رسول الله أرفع شكوتي
شكوتي
وعجزي وضري وافتقاري وبغيتي.
Sëriñ Habib, comme ni nga ko waxee, xanaa di jaajëfal sunu rakk ji rek, macha Allah, yal na Yàlla sàmm ko, dolli dëgëral leen, incha Allah, bu baax a baax. Mooy rek ni koy waxee, nii nga xaaj waxee, daanaka moom yonent sallallahu alayhi wa sallam faneen waroon jiitoo, waaye nag moom mooy daj dëpp gi, mooy daj dëpp gi ba foofu duggee ci moom rek day baax, incha Allah. Lii musiba bi kay mooy bañ jaar ci moom, ndax yonent sallallahu alayhi wa sallam, comme ñi ngeen ko xamee, wa anta baabullahi ayyumriin ataaw min xayrika laa yadxulu.
Waxkat bi nee na yonent sallallahu alayhi wa sallam yaay buntu Yàlla, képp ku jaarul ci yow du dugg àgg ci Yàlla. Mooy rek képp ku la raw mi ngi la rawee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax Yàlla lépp lu mu wax yonent sallallahu alayhi wa sallam la ci boole. Yan Alxuraan mi ngi wax ay ayat yu bëree bëri bëri in ka qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, su ko defee yuhbibkumullah wa yaxfir lakum zunubakum. Da ngeen bëgg Yàlla bëgg leen, da ngeen bëgg am ngërëmal Yàlla subhaanahu wa yonent sallallahu alayhi wa sallam jël loxoom teg ci dënnam mu ni fattabi'uni, na ngeen ma topp, su ko defee rek yuhbibkumullah, Yàlla dañ leen bëgg te du fa yam, wa yaxfir lakum zunubakum, dañ leen jéggal seen mbooleem bàkkaar. Subhaanahu wa taala mi ngi wax ci ayat yu bëri, suñ ko toppee duñ fi jóg. Yaa ayyuha allazina amanu istajibu lillahi wa rasul iza daakum. Nee na na ngeen wuyu Yàlla, wuyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su leen yonent woowee. Wallahu wa rasul alxaqu an yurduhu. Nee na Yàlla ak yonent bi ñoo gën a yey ci ñu gërëm la, yow miy jullit, in kaanu mu'minan, ndem jullit nga nag. Su ko defee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni mu la ko waxee, képp ku la raw rek mi ngi la rawee si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la la rawee. Te sunu mag ñi ñoom ñëpp dañoo faral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jël yonent bi tekk seen kanam, ndax comme ni ko Alxuraan jàngee, ñu jàng si sunu bu wér, yonent sallallahu alayhi wa sallam ni man ahabbani kaana ma'i fil janna, man ahya sunnati faqad ahabbani, képp ku dundal sama sunna bëgg nga ma, waaye nag man ahabbani kaana ma'i fil janna, képp ku ma bëgg man ak yow mbagg ak mbagg ñooy ànd ba biir aljanna. Su ko defee mag ñi ñoom loolu lañ ci xamoon. Ku mel na Cheikh Hadji Malick mi nga xamante ni mooy sunu sëriñu, Cheikh Hadji Abdoulaye Sow mooy sëriñam te bu wér, moom noonu la ko defee, yu mu bind yëpp daanaka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko jagleel. Sunu ma Alaaji Abdoulaye moom noonu la dikkee si moom mi ngi koy wax ci ay xasida yu bëree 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 bëri. Nee na wala ma badali anno afdalul wara wa shafi'um yawmal xisaab wa shiddati. Nee na xasastu lahu marxihi wa xubbi tawassuxat bii xabla ya yawma shamil kullu kurbati. Su ko defee nee na yaa sayyidi shawqa yut nii nii wa yut nifu nii wal qalbu zu wala him xayraani min sadani. Góor gi nee na yaa sayyidi, yow sama sang, shawqa nee na cofeel mbëggeel, yut niinu nii nee na laal na ma, wa yut nifu nii mi ngi may ñees sax, mi ngi may songongloo, mi ngi may def feebar. Nee na wal qalbu zu wala him, nee na sama xol sax nee na mi ngi si jàqare ngir bëgg bi ma bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni daje na dal na Seydi Hadji Malick Sy yu bëree bëree bëri. Wa qultu li ayni in taqallaftu asbuli bi amtaara shawqi kal atiqi tasiru salaam yéma. Mooy rek bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo war. Góor gi nee na wala ma bada li annahu afdalul wara, ba mu ma feeñee ni moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy gën ji mbindeef. Nee na wa shafi'um yawmal xisaabi, keroog yawmal xiyaam moo nuy ramm, wa shiddati ak tartar yi su demee ba teew, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek moo si ma am pexe. Nee na xasasuloo mat xii si laa ko jagleel samay tagg, wa xubbi ak sama mbëggeel yépp ma jël ko jox ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bii yawma shaamili kullu kurbati. Nee nag balaa ñuy dem yawmal xiyaam njàqar yépp di dajaloo, ma jël yonente bi sallallahu alayhi wa sallam def ko muy sama référence, jox ko maanaam li mu war ci lépp lu Yàlla santaane si moom ma jox ko ko. Nee na foofu laa féete yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ko Alioune waree léegi, ilayka rasulallahi arfaw shakwati wa ajzi wa durri wa iftiqaari wa buhyati. Nee na ilayka rasulallahi, jëm naa si yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, arfaw shakwati, maa ngi yëkkati sama tawat yëpp jëmale ko si yow, wa ajzi ak sama lot, wa durri ak sama lot, wa iftiqaari ak sama xéemamteef, wa buhyati ak sama soxla yëpp jël naa ko bu mu dajale, bu mu dajaloo jox ko, jox la ko yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
ولا أرفع شكوى لخيرك سيدي.
Nee na góor gi nee na wala arfaw shakwa, du ma yëkkati sama tawat ma mukk di ko jëmale si keneen ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, du ma yëkkati sama tawat di ko jëmale si yow.
قد خاب من يرجو سواك بنصرتي.
Abdoulaye Sow nee na waxaat xaaba perte na man yarju képp kuy yaakaar si waaka ku dul yow yonent bi bi nasrati si ndimbal, képp kuy yaakaar ndimbal te yaakaaru ko si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na kooku perte na.
ما زلت في الدنيا بفضلك راجيا.
Musuma dañ si àdduna sa ngëneel yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma koy yaakaar. Wa ma ziltu musuma dañ fi dunya si àdduna bi fadlika sa ngëneel raajiyan ma koy yaakaar nee na.
الرمس والأهوال جاءك عدتي.
Nee na su ma nekkee si jamono woyofal wal ahwaali ak tiit yépp sa ngëneel yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laay yaakaar yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
الدين والدنيا ولا ذي Ahwaalil muhimmati maam Ablaay nee na.
Cheikh Abdoulaye Sow nee na wa fi diini, su fekkee si diini la, wa dunya ak àdduna, malazi yaay sama wéeruwaay, wa malja yi yaay sama njuyuwaay, yaay si yaa may xettal. Nee na maamuul yi si yow laay dellu, yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na sama mbir yëpp, ahwaali muhimmati ak samay tiit, samay itt yëpp, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, si yow laa koy delloo, yow yonente.
Umri laa ulfa li xayrika raajiyan.
Góor gi nee na sama giiru dund, nee na maral umru, sama giiru dund, laa ulfa du ma dañ mukk, li xayri di raa di ya li xayri ku dul yow, raajiyan ma koy yaakaar. Ku dul yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sama giiru dund du nga ko yaakaar.
Bi annaka baabullahi miftaaxu rahmati.
Benn dañ ko wax yow góor gi, lu tax ngay lu waral lool li ngay wax nii, lu ko waral? Mu ni yow yonent bi, li am naka ndax ngir naka yow baabullaahi yaay buntu Yàlla, miftaaxu rahmati yaay caabi yërmande Yàlla, yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Almalaazu almustaanu almuawwali.
Góor gi nee na wa anta yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, malaazun yaay sama wéeruwaay, mustaanun yaa may ndimbale. Nee na mustaanun yaa may ndimbale, mu awwali yaay ki nga xamante ni yaa jiitu si man, yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yaa jiitu Yàlla, yow la Yàlla jiital si lépp.
Huda almaqsuudi fi kulli munyati, moom yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam. Nee na yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yaay ki nga yow yaay yonent, yow la Yàlla yónni, hudan yaay njub ba nga xamante ni képp ku mu doon si yow lay jublu pour am teraanga Yàlla.
Safiyullahi zul juudi wal xayaa.
Nee na yow yonent bi, wa anta safiyullahi, yow la Yàlla sellal, zul juudi yaay borom tedd nga, maanaam zul juudi yaay borom tab, wal xayaa yaay borom kersa, yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaay borom kersa.
Waral mabuusu min xayri millati.
Nee na shafiul waral wudal, maanaam shafiul wara yaay ramm mbindeef yi, wudaan yaay aji yaay jëmmi njub ba nga xamante nii képp ku jub si yow la juba, yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Nabiyullahi fil basti xizzihi.
Wa anta nabiyullahi, yow la Yàlla dee si tàllalu teraangaam, yow la Yàlla dee, maanaam yow la Yàlla woo, subhaanallazi asra bi abdi, yow la Yàlla woo ba nga ñëw sa rajaan sa péyam yu teddee, mu dee la lum lay dee, yow yonent bi sallallahu
Xadamul maxluqi tarxaali bastati.
Nee na amul kenn ku jiitu, maanaam ku la jiitu si tàllalu teraanga subhaanahu wa taala. Yàlla teraanga yu mu yor amul kenn ku la si jiitu, yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Bada li annahu afdalul wara.
Nee na bu mu feeñee, wala ma badaali, bu mu feeñee ñel ma, annahu luy mbir tey mbir, afdalul wara, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy gën ji mbindeef. Lu mu teg?
Wa shaam yawma alxisaabin wa shiddati.
Dégg nga, wa shaafi'uhum moo ni ramm yawmal xisaabi bisu réglé ba, wa shiddati ak tartar yi. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu mu feeñee loolu lépp leer ñaññ si la moom nag. Nee na moo waral lii wax ji, nee na.
Lastu lawa madxi wa xubbi tawassuxan.
Nee na si laa ko jagleel nag samay tagg ak sama mbëggeel ngir kóllëreeg moom nag.
Qabla yawmin shamilin kulli kurbati may ne sayyiduna Muhammad bi qabla yawmin shamilin kulla kurbati, moom yonent bi. Xasastu la madxi wa xubbi tawassuxan bi qabla yawmin shamilin kulla kurbati sayyiduna Muhammadu.
Nee na bii xabla yawma shaamili kulla kurbati, ma jagleel sama tagg ak sama mbëggeel ak sama kóllëreeg moom njëkk ñuy daj, maanaam bépp njàqare di dajaloo keroog yowmal xiyaam, comme ni nga ko déggee, yowma yaxfiru mar'u min aqihi wa ummihi wa abihi wa saahibatihi wa banihi li kulli mriin minhum yawma idin sha'nun yughnihi. Alquran nee na doom day daw baay, baay di daw doom, jabar di daal ku ne di maanaam ñëppay dawante. Boobu la bis kenn ku ne am nga mbir boo xam ne daf lay doy sëkk. Nennu malaaka yi sub malaaka, maanaam yonent yëpp dañuy maanaam ummati, maanaam nafsi yi ñuy wax sama bakkan doy na ma sëkk.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek mooy taxaw naan ummati. Kon ne Cheikh Alhaji Abdoulaye nee na balaa ñuy yegg bis boobu, man jiital naa yonent bi sama taggal ak sama mbëggeel ak sama kóllëre rek yow, jiital naa ko laata ñuy àgg si bis boobu nga xam ni yow mi saamili kulli kurbati, bis boo xam dana dajaloo bépp njàqare laata muy ñëw, jiital naa la sama mbëggeel ak sama lépp. Loolu ku bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog yowmal qiyaam doo am déception. Yal na ko Yàlla boole defal incha allah rabbi.
Ummatal muxtaari xustum bi fadlihi.
Gis nga mooy lu borom buur da wax: bushra lana islaami inna lana ruknun min al inaayati xayra mun hëdimi. Nee na mboole islam yëpp war nañu bég, nee na ñeel nañu ponk ya nga xamante ni du màbb bu mukk ñoon mboole islam. Seen ma allah yablaay nee na bushra lana mahsha, nee na mbégte ñeel nañu, inna lana nee na ñeel nañu sirral faridati, nee na secret salaatul fatihi yaxlu boobu kawe na kulla asraari bépp secret, xanaa muy dellu si Cheikh na Tidiane.
Ummatal muxtaari xustum bi fadlihi.
Nee na ñun xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ko alquran waxee, kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas taamuruuna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar. Nee na fa yaa ummatal muxtaari, yéen xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ustum tuuf ngeen bi fadli yi ci ay ngëneelam bi sallallahu alayhi wa sallam.
Hiba la tuxsa, hiba la tuxsa bi wasfin wa iddati.
Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am ngeen ay may ya nga xamante nii nee na kenn mënu ko takk, kenn mënu ko compter ba xam na ñaata la toll ngir bëre. Ngëneel yi ngeen am, yi ngeen dajal si yonent bi, yéen xeet bi kenn xamul nu mu toll, yéen a ngi am si daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Allah Ablaay mooy wax.
Araada allahu tafdila xibbihi.
Sa Isra wal Mihraj nee na wala ma araada allahu ba borom bi subhaanahu wa taala nammee tafdiila ngëneel xibbihi soppeem ba te mooy Seydina Muhammad, lu mu def?
Kulli maxluqin daawu li qadrati, moom yonent bi.
Gis nga bu mu nammee gënal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala ma araada allahu tafdila xibbihi ala kulli maxluqin, nee na daaw daf ko woo li xadarati, nee na daf ko woo moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jóbbu ko xadaratu ilahi recevoir ko. Nee na boobu la gënee, maanaam boobu la ràngoo loo xamante nii benn yonent ràngoo wu.
Iz qasada al mawla mujiban li dahwati.
Is xasadal mawla ba mu jublee, maanaam bu mu jublee boromam, mu jiiban muy wuyu li daawati ñeel woote bi ko woo, bu ko subhaanahu wa taala woo moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sara raakiban fawqa alburaaqi li sidrati.
Nee na sara rañaan na fawqal buraax ci kaw alburaax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li sidrati ñeel sidratul muntaha.
Ata masjid al aqsa wa kaana musalliyan.
Gis nga mooy li waxkat waykat bi wax, nee na ata masjid al aqsa wa kaana musalliyan wa taxaddamta risalaati fa sallaw kulluhum muqtadin wa antal imaamu.
Sallallahu alayhi wa
Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Seen maa laay naa nee na ji nga waxu góor Yàlla nu mu dëppoowee. Nee na ata masjid al aqsa, dikk na masjid al aqsa mooy Jérusalem, wa kaana mu nekk musalliyan di jiite mboolem yonent yëpp, Yàlla subhaanahu wa taala dekkal leen, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jiitu si kanam, ñu julli ñaari rakk barkeelu ci moom sallallahu alayhi wa sallam, door a continuer àgg subhaanahu wa taala.
Anbiyaai ta'zima hurmati.
Yàlla subhaanahu wa taala dekkal maanaam yonent yëpp, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jiite leen ñaari rakka ngir ñoom yonent yi ñu barkeelu si moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo taxoon yonent subhaanahu wa taala def ko.
Waqad kaana jibrilu aminu yadulluhu ala turuxin fawqa tibaqin aliyati wala mantaha ruuxul aminu maqaamahu wa xaafa ixtiraaqan min ziyaadati xudwati.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Abaana rasula bintihaai nihayatin huna muntaha abdin taqaddam bi Ismati maam Ablaay neena
Radiyallahu taala anhu.
فقال له هل تترك الحل مفردا وحيدا عزينا في حجاب مضلتي؟ إذا سمع الهادي منادي لقدرة خفى صوته ما بين أفخ وبسطتي، فبادر تعظيما إلى قلق نهلي محافة توبيخ إلهي وزجرتي. فقال له الرحمن فدن ولا تقف ولا تهلأن عليك من خوف لومتي. فأدناه مثل قاب قوسين عنده إلا أن رها جهرا بأهجم رؤيتي. وقد قال بحد آين الله جهرة وأنكرها بحد تقدم بإسمتي. إذا انفرد المولى على شمل أمة فرائد خمسا في نهار وليلة. لذلك كانت لم تساوي عبادة سواها على الأحيان في أزم رتبتي. ففي ملكوت الله من حير واسط أطى فردها يأتي كل حربتي. بقايا عبادات بالأمين تنزلت وحد كانت الخمسين من قبل رخصتي. شغلا عبد الله سونين سيدنا محمد وصار حبيب الله مولاه دايا يعودها بنقص قرصا بأمتي. أقد وطئت على الأشراف بقعة فيا عجبا من آدم فوق قدرتي.
Fa tabarakallahu macha allahu, ñu santaat Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, may moom mi nu may ñu tàmbali ba fas yéene nag dugg ci li nga xamante ni mooy jeexitalu suñu émission bi nga xamante ni tey benn góoru Yàlla bu bàgg bu tedd lañ doon waxtaanee. Macha allah, suñu xol sedd lool ci suñu rakk ji di Seydina Alioune Diop ci xasida yi nga xam ni yëkkati na ko, waaye ñu kontaan si Serigne Abdoulaye Diop mi nga xam ne tey mooy suñu invité. Macha allah, wax nu jaar-jaaru maam Alxaaji Abdoulaye Sow ci gaay bu mu juddoo, maam Cheybatu nekk way juróom bu góor, maam Soxna Awa Sarr Gueye nekk fa tabarakallahu way juróom bu jigéen, maamam Cheybatu Sow mu di dalee ci ñoom alquran ba mu yegg Cheikh Sidi Alxaaji Malick ak ni mu wax ci Cheikh na Tidiane ba dugg ci tabarakallahu ki nga xamante ni mooy yonent Yàlla Muhammad, muy daj dëpp gi nga xamante ni moom la bur am burda di wax naa ko faaqa nabiina fi xalqin wa fi xuluqin walam yudaanu fi ilmi wala karami. Nga xamante ni moom tedda ngeen moom dafa matal sëkk moom Sayyidina Muhammad. Waaye suñu dégloo rek maam Alaaji Ablaye Sow da nga naan moom moog maam Alaaji Ablaye ñoo bokk benn teen bu nu naanee. Ndax boo déggee lii nga xamante ni xasida bii lu nu tëjee fa tabarakallahu, balaa ñuy tàggatoo ci xasida bii nga xamante ni moom la yëkkati, nga dem ca wa fii zakin ca rajaan ga bi Alaaji Malik bindee xilaa zahab, ma nga naan asra bihi llahu tasrifan li mignatihi, dem ba ci alal buraaxi sara fii muntaha lahu, maam Alaaji Ablaye dugal ko. Waaye nga demaat ci biir bayit yi, maam Alaaji Malik ma fay naan wa tilkal xamsu faridatin yakunu laha sawaabu xamsiina fi l ixlaasi muxtatimi. Nga dégg ni kon moom ñoom ñoo bokk lu wax. Moom it Alaaji Ablaye wax ngeen ko léegi, idan faradal mawla ala chamli ummatin faraidul xamsi fii nahaari wa laylati. Kon 50 julli yu ñu joxoon yonent Yàlla Muhammad, maam Alaaji Malik wax ni nan ko sellal bu yem ci juróom yi nga xam ni moom la ñu wàññil Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom la Alaaji Ablaye di dëggal. Kon foofu daal la mu fay déggee rek mooy jaamu Yàlla yi war nañ taxaw ci jaamu Yàlla seen borom, jox Yàlla seen borom ba mel na maam Alxaaji Abdoulaye Sow. Léegi nag fa tabaarakallaahu fu ñuy tàggatoo rek ñëw si suñu ay invité ku mel na Seydina Alioune Diop, daan ko jox mu tàggatoo. Waaye balaa ñuy dem si Seydina Alioune Diop pour mu tàggatoo mbooloo mi, du ñuy jox Serigne Abdoulaye mu tàggatoo ñun. Tey ñu nekk ci benn tiis, maanaam wax nga yonent Yàlla Muhammad, kon tiis boobu Wane na ni Yàlla kenn safu ko dul Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ci ki nga xamante ni mooy Macron, li mu wax ci yonent Yàlla Muhammad di ko jéem caricaturé, dama naan xamul yonent bi. Waaye tey Sénégal nekk ci benn tiis bu metti, muy ay ndaw yoo xamante ni fa tabarakallahu ñoom ñëpp sànko nañu ci géej gi ngir lan? Wuti teraanga. Ngir lan? Te nu am valeur. Ku mel na Cheikh Seydil Hadji Malick ci miim réew, ku mel na maam Serigne Touba ci miim réew, ku mel na maam Alxaaji Abdallahi Sow ci miim réew. Kon valeur yooyu nan nga koy amee, nga bëgg a seeti beneen valeur bu dul valeur boobu? Tey ñu gis ni ndaw yi bëre sànq nañ seen adduna ci gaal yi fa tabaarakallaahu ngir wuti koom-koom am-am. Ñu xool maam Alaaji Ablaye Sow lan la dénk ndaw yooyu. Alaaji Ablaye Diop, fa tabaarakallaahu suñu invité, yow la ñuy jox rek nga tàggatoo ak ñun foofu, wax nu yan dénkaane ngay dénkaane ci ndaw yi nga xamante ni tey wutum alal wala lu kenn xamul jar na fa tabaarakallah ñu bàyyi fi seen ay wayjur ba dugg ci gaal yi. Di Ahmed Tidiane Chérif radiallahu taala anhu, ñu leen di jox RB incha allahu samedi bi, ñu bàyyi Xaaj Abdallahi mu tàggoog ñun. Suñu paree ñu jox Seydina Aliou Diop comme ni mu ko tijjee woon, mu am fu mu jaar tàggatoog ñun incha allahu. Yàlla na nu Yàlla defal jàmm, Yàlla na nu Yàlla defal tawfiq.
Waaw kay, alhamdulilahi rabbil alamin. Comme niñ ko tàmbalee woon, di ci santaat Yàlla bu baax a baax a baax, tey wax rek ni comme ni ko Xaaj Abib waxee, li xew moom daanaka ñun ñëpp ko yëgandoo, mooy fi ñu toll si jamono ji. Mag ñi si yonente sallallahu alayhi wa sallam jiitu si ñëpp wax dénkaane yonente bi moom sallallahu alayhi wa sallam, noonee la ko maanaam ñi fi wuutu woon dénkaane ba mu agsi si sunu waajur yu baax yi ñi nga xam ne moom lañ fa am fii si mim réew. Seydi Hadji Malick jiitu si moom mi nga xamante nii mooy sunu sëriñ, nee na: alaa yaa bani haza daawtukum li ixyaai diini bil ulumi ajibu. Nee na yéen doomu jamono ji, daawtukum, maa ngi leen di woo. Ñu ne ko Seydi Hadji Malick loolu doyee? Mu ne li ixyaai diini, ngir dundal diine. Maa ngi leen di woo ngir ñu dundal diine, ñu ànd dundal diine. Nee na bil ulumi nag, diine mi ngi dundee ci xam-xam. Nee na ay waay ajibu, wuy leen ma si woote bi. Mu mel dafa woote ba sonn kenn wuyu. Comme noonu la Cheikh seen maa laay laay waxee: alaa yaa bani haza zaman tasaabaxu ila diini wa taqwa wa fihlil uyuuri. Nee na alaa yaa bani haza, yéen doomu jamono ji, nee na tasaabaxu, ni ngeen njëkkante, ila diini, ci diine yi, wa taqwa, ak ragal Yàlla. Na ngeen njëkkante jëm ci diine ak ragal Yàlla, wa fihlil uyuuri, ak jëf yu baax yi. Su ko defee, wala taj alu fahran wa lahwan hadisakum wala fahra illa fi tuqaa wal burur. Nee na bu leen def seen waxtaan yi comme ni mu ko waxee woon, puukare ak foo muy seen waxtaan. Nee na soo leen di puukare daal, na ngeen ko puukare ci ragal Yàlla ak ci baax. Nee na tufaaqaru ahlillaahi bi diini wa tuqaa. Nee na ñooñ Yàlla yi, ñi nga xamante ni Yàlla moo leen ñor, daanu puukare si diine yi ak si ragal Yàlla. Wa ilqaihim dunya wara azuhuri. Su ko defee duñ fa yem. Nee na ñu jël seen àdduna yëpp dajale ko ba mu jekk, sànni ko seen gannaaw gannaaw. Su ko defee waxu la rek da nga war bàyyi àdduna, dëddu àdduna mooy bañ sol lu rafet, bañ lekk lu baax, déedéet. Yonent sallallahu alayhi wa sallam neen a i'mal dunya ka annaka ta'ishu abadan, na nga defar sa àdduna bu mel da ngay dund ba jëm ba faw. Waaye nag i'mal uxra ka annaka tamuutu xadan, na nga defar sa àllaaxira ba mu mel ni léegi léegi soo fi jógee da ngay faatu. Alquran wax na ko ay ayat yu bëre du jeex. Qul man harrama zinatallahi lati axraja li ibadi wa tayyibaat min rizq qul hiya lillazina amanu fi xayaati dunya xaalisatan yawmal xiyaamati. Nee na waxal ñi nga xamante ni yow yonent bi, waxal ñi nga xamante ni dañuy xaraamal yu teey yi ak yu neex yi ak yu rafet yi nga koy dañ koy tere jullit. Qul hiya lillazina amanu, waxal ñooñu loolu pour jullit yi la. Loolu nag si dunya, fii dunya xaalisatan yawmal xiyaama, rawatina nag su ndee ma yawmal xiyaama, foofu lay gënee neex. Su ko defee li ñuy dénk suñu bonk di ko dénk mboolem jeunesse bi mooy ñu fexe góorgóorlu nekk ci Yàlla bëgg. Seen ma Alaaji Ablaay wax nag, Alaaji Maalik wax nag, nee na Alaaji Ablaay nee na: wa maa kuntu za tawjihin mus kuntu yaa fi an illaa waa ibil alaa i nut i wa buxyati. Nee na musuma dañ di wéetal sama borom, di jublu Yàlla, boobu maa ngi nekk xale, di nekk lu ndaw. Su ko defee képp ki nga xamante nii bëgg nga soo demee ba nekk mag am njëriñ ci société bi, da nga fexe sàmm sa ndaw. Wax naa la ka Seydi Hadj Malick wax na ko si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sa lamiye ba, nee na rasulun karimun maa siba xattun fii siba waxat kaane Yaxya an madaa u kuxulu. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rasulun ndaw la, karimun ku tedd. Nee na maa siba musta mooy xattun bu mukk fii siba si jamono ndaw. Waxat kaane Yaxya an madaa u kuxulu. Nee na mbañ rus yi sax ñu am ñu personnalité sax, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da leen daan jaaxal. Nga dégg ci ndaw da nga war Xam fooy teg sa tànk, xam fexe jàng bu baax sa diine ba xam fooy teg sa tànk ba ëllëg ci biir kenn du la nax. Suñuy dénkaane daal mbokk, li ñuy tënkee mooy li ko ma Alaaji Ablaay waxee si ala yaa masaral insaani la tastaxilu bi xayrillaahi jalla rabban faaxilu. Nee na wa jaddidul awqaati xablal fawaat, waxtanimul awqaati xablal fawaat. Nee na wa jaddidul awqaat, na nga yeesal, maanaam wa jaddidu tawbata xablal fawt. Nee na na nga yeesal sa tuub, foo toll rek deel yeesal tuub, deel bëri looy tuub. Nee na lu jëkk ngay faatu. Nee na waxtanimul awqaat xablal fawaat. Nee na say waxtu yëpp na nga màng ci lu baax, njëkk luy njëkk mu lay raw, ndax al waxtu ka sayf la gaa yi wax, waxtu comme jaay soo ko dogul rek moom mu dog la romb la fa. Su ko defee góor gi nee na sa waxtu na nga dépense yii mu la bëgg a wax bi fardin laala moom farata la boobu Yàllaa la ko wékk, na nga fexe góorgóorlu si nekk si. Aw naflin, wala sax soo jógee si farata yi demal xool naafile yi nga koy def say waxtu, bu ko sànni si heure si erreur. Nee na bu fa jam sax awit du'a wala nga ñaan, foo toll di ñaan. Yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na ad du'a silaahul mu'min, ñaan mooy gàllaayu jullit. Góor gi nee na na nga say waxtu yi na nga si def farata yi, soo jógee farata yi dem si naafile yi, soo jógee si naafile yi dem si ñaan yi. Nee na aw kasri zikri bixtinaari, wala ngay bëri looy zikkër ànd ak di sonn di zikkër. Nee na say waxtu na nga ko passé si loolu. Nee na awi taalimi, soo mënul yooyu yëpp mu la wax ngay fexe jàng. Nee na yow ndaw nga fexe jàng comme ni ko Seydi Hadji Malick waxee léegi fi ma jóge fi. Nee na awi taallumi, su fekkee mënoo jàng jàngal sax, nee na nga fexe di jàngale. Soo demee ba jàng ba pare ngay jàngale, say waxtu na nga ciy dépensé loolu. Nee na la siyama majlis zikri, naana la siyama cheikhi taalim, maanaam rawatina sax nga nekk fexe maanaam di toog bërëbu xam-xam yi, su ko defee ngay am loo yokkoo fa Yàlla. Nee na ba tey nee na awi salaati sarmadan alin nabi. Nee na wala foo toll sax ngay julli si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, julli si yonente bi, julli bu dul dog bu mukk. Su ko defee nee na yooyu soo ko defee sa temps yow miy ndaw, incha allah rabbi di nga am ngërëmul Yàlla subhaanahu wa taala. Ñi ngi jéggul baax nag, donte la invité bi moom lu Yàlla xam doy na, waaye incha allah comme ni mu ko waxee rek, yal nañu Yàlla xoolee mag ñi, yal nañu Yàlla teg ci yoonu mag ñi incha allah. Waat bu baax nag incha allah di tàggoo, xam naa tàggatoo bu dul tàggoo, di jaajëfal sëriñ Abib bu baax, moom yàgg na si dox ci mbir mi ba Yàlla dogal ko tey. Ñu ngi koy gërëm baax, di koy wàccee wàccuwaayam, di kontaan baax bokk moom jotaay bi incha allah rabbi. Noonu ñuy gërëmee sunu rakk ji ñu àndal, di leen ñaanal Yàlla ñoom ñëpp incha allah rabbi, Yàlla yéegeenu si mag ñi, barke mag ñi incha allah, yal nañu wàllu. Ñi ngi nuyu baax di gërëm waa seen bi maam Abdoulaye Touré TV, noonu ñuy nuyoo maanaam waa famille bi yëpp, di leen ziyaara bu baax a baax, di leen wàccee seen wàccuwaay. Ndax comme ni mu la ko waxee léegi rek, comme ni ko Serigne Hadi wayee, maanaam bul mbooleem wëlu yi man naw laa leen fa Yàlla bu wér, gannaaw ba jaayante naag Cheikh na Tidiane, ñoom ñëpp maanaam kullun ala tariqi taqwa, ñoom ñëpp a ngi si yoonu ragal Yàlla, ñoom ñëpp ay mag ñu baax nañu woon, ñu sell nañu woon, ñoo xam ne Yàlla gërëm na leen. Noonu ñuy nuyoo waa chaîne bi, nuyu waa kër gi maam Cheikh Hadj Abdoulaye Touré, di nuyu ñoom ñu baax ñii doon film Hadj Góor ak sëriñ bi mu àndal. Ñu leen nuyu baax, di leen jaajëfal, di leen ñaanal Yàlla baax a baax a baax, di wax rek ni moom daanaka tàmbale boo gis nii la, waaye nag incha allah li si kanam rew li bët. Waxkat bi nee na laa taqulu sahaba arbaabuhu wa kullu man saara ala darbin wasal. Nee na bul wax rek ni borom xam-xam yi dem noonu kenn dootul amati xam-xam, moo xam xam-xam bu mu doon nag, moo xam xam-xamu technicien la lu mu doon. Nee na wa kullu man saara ala darbin wasal, képp ku jaar ci kaw yoon nekk ci rek di nga yegg, comme ñi ngeen nga xamee xëcc bu dogul dikk. Waaye nag comme ni ko Yonent sallallahu alayhi wa sallam waxee, nee na attaani minallahi wal ajalatu min asheytaan. Nee na ndànk-ndànk boo gis fa Yàlla la, Yàlla moo ànd ak ñuy def ñi ndànk. Waaye gaawantu boo gis léeg-léeg nga gaawantu mbir ba pare mu jot ko te du doon sa yiw. Nee na daal ndànk-ndànk moom si la lépp di fajoo. At taajalatu mina sheytaan, nee na gaawantu moom ak seytaan, moom seytaan ñoo bokk yoon. Ñu ngi leen di nuyu baax, di leen gërëm, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, di jéggalu si kàddu yi incha allah rabbi. Lu si jub si subhaanahu wa taala la, lu si dëng suñu matil ak gàtt xam-xam gi. In nurid ila islah mastataxtum wa ma tawfiq illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Waa kay, fa tabarakallahu, macha allah, ñu ngi nuyu ñëpp di ziyaara, di santaat suñu borom subhaanahu wa taala mu tedd mu màgg mi, xam ni moom rek moo màgg, julli.
Waat ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan suñu julli Yàlla na ko Yàlla nangul. Waaye ñu jaajëfal Cheikh Sidi Ahmed Tidiane, jaajëfal Cheikh Sidi Hadji Malick, góoru Yàlla bi ñu doon waxtaanee muy maam Alxaaji Abdoulaye. Fa tabarakallahu, ñuy tàggoowaat tàggoo bi nga xamante ni du tàggoo boo xam ni fa lay yem. Incha Allah daan fi dellu si waat ci yeneen émission, ci yeneen kii, ànd ak suñu chaîne waa kër maam Alxaaji Abdoulaye Touré TV. Noonu la ñuy nuyoo kilifa diine yi, nuyu kilifa aada yi, ñaanal autorité réew mi, ñaanal réew mi yëpp jàmm, ñaanal ki nga xam ne mooy président de la République ci nomination bu bees bi nga xamante ni moom la def. Yàlla nu jig réew mi, jig ndaw ñi, jig Sénégal. Yàlla na Yàlla def Sénégal naat ci barke Alquranul Karim. Yàlla mën na ko ci darajay Sayyidina Muhammad, rawatina barke weer bi nga xamante ni si la nekkoon, muy weeru Cheikh, muy weeru yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam ni borom buur dafa tabarakallahu bàkkal ko Cheikh Seydi Hadji Malick jox ci ndigal, nga xam ne weer bi yëpp ñëpp ñoo ngi doon jaamu Yàlla ci yooyu. Waaye ñu jaajëfalaat suñu ay invité, jaajëfalaat Abdallah, jaajëfal mbooleem borom xam-xam yi nga xam ne mos na fi jaar, di jaajëfal suñu ay caméraman yi nga xamante ni ñoo dëkkee kër gi, di nuyu fa tabarakallahu mbooleem dawaayir yi nga xam ne ñoo ngi ci dëkk bi, muy daayira maam Alxaaji Abdallahi Sow radiallahu taala anhu bi nga xamante ni booy bu mag bi suñu góor gi Pape Massar jiite ko, di taalibi ci kër gi. Nuyu daayira bu ndaw bi Serigne Pape Diouf jiite ko, nuyu daayira fi ak Tidiane bu Mouhamadul Mansour Sey, président Iba Sall Diak, daayira soppe da baax, waa daayira Serigne Babacar Sy Ahmed Touré jiite ko, daayira Serigne Babacar Sy bi nga xam ne Mbaye Jéegi Saara ko jiite, mboolem dawaay yi nga xam ne ñu ngi jëflante ak yow. Waaye daayira maam Alxaaji Abdoulaye Touré ñu nuyu leen bi nga xamante ni alxaasu moo ko jiite. Ñaanal suñuy kilifa, ñaanal réew mi jàmm, ñaanal suñu baay Alxaaji Tidiane Diop, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, saxal ko fi, yàggal ko fi ak mboolem ay rakkam yi topp ci gannaawam, mboolem ñu taxawee diine yi. Su ko defee rek fa la ñuy tëjee incha Allahu suñu émission. Lu ñuy jox Serigne Aline Diop mu tàggoo tàggoo bi nga xam ne mooy tàggoo ak jàmm ak salaam la incha Allahu. Ba samedi ak jàmm ñu jox leen rendez-vous ànd seeg Serigne Abdoul Aziz Wele ci Cheikh Sidi Ahmed Tidiane incha Allah.
كن لطيفا بنا في كل نازلة، لطفا جميلا به أهوال تنحسر.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
واو وكن لطيفا بنا
في كل نازلة لطفا جميلا به أهوال تنحصر
بالمصطفى المجتبى
خير الأنام ومن جلالة نزل في مدحه صور
ثم الصلاة على
مختار ما طلع
وشمس النهار وما
قد شعشع القمر
ثم الرضا عن أبي
بكر خليفتي
أي من قام من بعده
للدين ينتصر
وأنا أبي حفص الفاروق صاحبه من قوله الفصل في أحكامه الأمراء.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وجد لي عثمان ذي نورين من كملت،
وجد لي عثمان ذي
نورين من كملت، لي
وجد عثمان ذي
نورين من كملت له المحاسن في الدارين
والظفر. مولاي صل
وسلم
دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
أبدا صاد سعيد بن عوف طلعة وأبو عبيدة وزبير سادة
الغرر.
مولاي صل وسلم
أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وحمزة وكذا عباس سيدنا ونجل والقبر من زالت بالقيام.
خير مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
والآل والصحب والأتباع خاتبة ما جن ليل دياجي أو بدا
الصخر. مولاي صل وسلم دائما حبيبك الخير الخلق كلهم.
Waaw kay, salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziyaara, di leen baalu àq yi tamit, macha.